Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, mbégteeg bànneex la ñuy am di leen dalal saa su ne ci suñuy programme, ginnaaw bi nga xamante ni 9h tegal na 40 simili. Ci kaddu gi Fama Dione, tey fas yéene ànd ak yéen ci xalaas, ànd ceeg passe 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 partout.
Passe partout.
Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar, soxna Fama.
Daa mel ni yaa ma waroon dalal, waaye contraire bi laa def te maa la dalal.
Man chaque jour dañu may dalal yow.
Gan nga yeewu béy laa.
Yeewil ba mu neex. Maa lay yeewi la ba mu neex.
Kon jeex na, paas.
Maa lay ziar, soxna Fama.
Dellu ziar.
Am mbégte nag tey jàkkaarloo ak yow.
Mbégte gi ñu ko bokk. Ñoo bokk mbégte bi.
Mais Fama, di nga jékki-jékki déglu sa bopp ci rajo bi?
Déedéet.
Doo ko def. Doo ko def bis ni ki tey.
Waaw, d'accord.
Maa lay ziar bu baax, di nuyu auditeurs ak internet yëpp, di ziar ñëpp. Di ziar ak Ndiaye. Ndiaye dafa nekk ci yeneen i bagage.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu Ndoye Bane ak Aba ak ñëpp. Tey moom yaay xalaas moom. Tey yaay xalaas de.
Waaye gis nga de.
Ah.
Waaye gis nga.
Ñu doxal.
Ñu doxal ay ca.
Laay tey Fama, dañoo am suñu benn waay boo xamante ni dafa am ay seex fële ca hôpital bu Caaroy. Seex yi bi ñu juddoo yàgg na. Mais dañ leen dugaloon crèche. Boobu ba tey nag pour ñu génn problème la. Fi mu toll nii ku ko dimbali ba ñu génnee seex yi fa ñu nekk, moom day saako fii ci xalaas bi. Ñu jaar fañ daan jaar, gis nga facture yaa ngi nii. Benn xale bu nekk mi ngi war a fay ay cent et quelques mille daal. Kii 108 000, kii ay 106 000. Ñu déglu ko, ñu déglu ko, ñu déglu waa ji.
Maaleykum sëñ bi, siyaar naa la, naka yi tey? Waaw, man de dama am problème. Problème bi ma am mooy dama am ay seex ñu nekk hôpital, moto ñu nekk crèche. Léegi ñu génn la bëgg lañ bëgg instant bii nii, maanaam motewul pour ñu génn instant bii nii. Dañu am problème. Problème bi mooy li génnee cheikh yi foofu noonu ñu nekkee noonu ci crèche boobu ñu nekk noonu mooy suñ problème instant bii nii. Parce que bi soxna si amee doom, lépp lu ma amoon def naa ko ci, te instant bii nii pour seex yi génn foofu rek laay soxla. Pour ñu génn ci hôpital bi instant yi nii rek laa soxla. May ñaan nag képp koo xamante ne tey jii nii mën nga cee jàpp te Yàlla rek tax ba seex yi mën a génn foofu ñu nekk, ñu génn fi te Yàlla rek tax. Man daal ndimbal problème boobu laa am, ndimbal boobu laay sàkku tamit ci ñëpp rek, sa ci ñëpp rek, ci ñëpp laa koy sàkku nag. Waaw, cheikh yi daal pour ñu génn foofu mooy sama problème, loolu rek mooy sama problème fi mu toll nii.
Mi ngi noonu, Fama.
Ah, cas bi xaw na doy waar.
Waaw.
Xam nga nga am sa doom boobu ba léegi ñu bloqué leen ndax wàllum xaalis.
Waaw.
Te somme bi sax taxu ko rëy noonu nag.
Tax koo bari, te moom lépp loo xamante ni liggéeyoon na ko, def na ko ci, parce que yàgg nañ fa. Te aussi xam nga soxnaam daf fiy jógee, day jógee seen kër dem di nàmpale xale yi. Donc chaque jour dina passe presque 5000 ak ordonnance ak yooyu. Donc démb yàgg na fi parce que fajar la fi ñëw. Xam nga comme ñun dañuy xaw a yéex a génn. Ci la ñu gis exposé ñu ko, ñun tamit aussi ñu def ci lu ñu war rek. Di ñaan aussi ku ci mën a jàpp rek, boo ñu mënee contacter ci 77 150 17 17. Ma nga fële ca hôpital bu Pikine.
Mooy bi nekk biir Camp Thiaroye bi.
Waaw, yaakaar naa moom la de.
Moom la ñuy woowee hôpital Pikine bi.
Ma nga noonu.
Kon ku ci mën a jàpp rek.
Rek nga jàppale ko ci.
Ñu jàppale ko ci.
Fama.
Xalaas boo ma joxee deuxième bi passe ñu dem.
Fama, am naa benn xalaas express.
Express.
Waaw.
Ay ca.
Kii xajam moo réer.
Xaj.
Waaw.
Moo réer.
Xaj bi Milki la tudd, Milki.
Ok.
Déggoo ma de Fama, fii xalaas la de. Xaj bi Milki la tudd. Xaj bi moom daa rafet sax na. Xaj bee nekk nii. Xam naa mooy xaju salon yooyu.
Tarkaal.
Dañuy dem ba familiariser wu ak ñoom. Mi ngi dëkk Ouest Foire. Mi ngi dëkk Ouest Foire. Pour ku ko gis rek, na ngeen leen dimbali ci xaj boobu tudd Milki. Nee nañ képp ku ko gis, am na neexal bu lay xaar.
Kon joxel numéro bi, xanaa di nga am numéro boo xamante ni.
Ku gis xaj bi, Mën ngeen woo ci 77 566 33 93, 77 566 33 93.
ku ko gis mu ngi ci woote. D'accord.
Milki la xaj bi tudd.
Milki.
Waaw.
Ku gis Milki na nga woote ci numéro boobu.
Na nga woote ci 77 566 33 93.
Kon ginnaaw xalaas express, ñëw ci xalaas bi nga xam dafa teew.
Faama, di nga dégg de. Waa ji, ba mu amee 18 ans la am ku ko nuyu, mu dem ba seen kër, gis na ay awraam dem na.
18 ans.
Waaw, dem nañu. Depuis boobu ba tey, waa ji nee na ay waxam la de.
Waaw.
Fi mu nekk nii ma ponkalu mbagum jëmm la. Mais awraam mook awra yu liir yi am 3 jours yi ñoo toll.
Ñaata at la toll fi mu nekk nii kon?
Fi mu nekk nii mi ngi ci ay 28 ans.
Am na 10 at bi awra yi demee ba léegi. Ñu déglu ko.
Fu ne dugg na fa.
Ñu déglu tamit.
Déglu.
Li ma lay wax nii mu ngi ma dal à l'âge de 18 ans la, à l'âge de 18 ans boobu laa dajeek benn waay mu nuyu ma. Waaw, au début sax damaa yaakaaroon mooy ñooñu nga xam ne dañ leen nuyu di yóbbu sax xaalis ak yooyu noonu. Bañ taxawee maag moom loolu laa ko yaakaaroon. Waaw, mu nuyu ma waxtaan ak man que ni day seet ak yooyu. Ma ne ko ah man kat seetloo ma ak yooyu noonu. Mu dem yoonam ma dem. Après ba ma yeggee ba suñ si yoon bi sama xel ñaaw, ma dem ba suñ kër ma dugg si douche bi. Après laa gis ne sama awra yi dafa ndaw. Waa père toll comme xale bu am 4 ans wala 5 ans. Ba ma nuyoo daal boobu laa seetlu loolu noonu. Après depuis boobu ba tey def na 8 ans parce que à l'âge de 18 ans lañ ma ko def. Waaw, yaaxal na ma lu bëri sama àdduna parce que même année boobu si laa bëggoon def service militaire, mais ak lu ma dal noonu moo tax mujj maa def. Waaw, boobu ba tey nag fu ne dugg naa fa. Am benn xarit kese ko yëgoon parce que nekkuma woon ak samay parents, ñoom ñu ngi woon beneen dëkk. Fu ñu yaakaaroon suñ fa duggee mu saafara fu nekk dugg nañ fa depuis boobu ba tey. Au début sax moom dama doon wax lii nii suñ la ko defee du yàgg parce que ñoom doyewuñ ko dara, dañ koy indiwaat. Man gëmoon loolu que gëmoon naa ne nit warul mën a def nit dara lu nga xam ne pour bànneexu bakkanam di ci yàq àdduna yi, àdduna nit, ndax fa la sama xalaat tolloon ndeke nit ñi mën nañ def lu ëpp loolu noonu. Waaw, boobu ba tey nag fu ne dugg naa fa, yàqal na ma lu bëri sama àdduna, lim bëri na lu bëri lu ma waroon def te mujj ma koo def ndax loolu noonu. Te instant bi damay traumatisé, damay toog di absenté wu, te gëm naa ne su ma si amul solution dina yàq sama àdduna. Lu mu ko yàqagum sax, mais su ma si amul solution dina gën a yàq sama àdduna. Waaw, solution kese laa bëggoon ku ma faj ma mel ni ma meloon parce que ba may am 18 ans la ma dal. Loolu kese laa soxla, soxla wu ma leneen. Ku ci mën a jàpp rek mën maa faj rek, man loolu kese mooy sama problème.
Xalaas. Xam nga nag ndax lu ñuy mën a faj la, xam nga lu ñu dul mën a faj la, waaye daal lii dafa indi traumatisme, traumatisme.
Non, dafa wax lu am solo parce que dafa ni àdduna mi ngi yàqu.
Waaw.
Man jàpp naa ni sa sàgganteef am na ci. Ndax ku am 18 at, bu fekkente ni dañoo yóbbu say bagage boobu ba léegi toppoo ci, bu fekkente ni xale la woon ay waajuram mënoon nañ cee topp. Ñu jëm koo faj. Bu fekkente ni gisuñu ko ko yóbbu. Ndax yaakaar naa lu am 10 at gisaat ko ko def dina jafe trop.
Ah, dégg nga, nee na fu ne dugg na fa.
Fa ne dugg na fa.
Fu ne dugg na fa. Kaa wax benn affaire nag de. Yii neexut a lijjanti de. Te moom def na sax service militaire, mais looloo ko teree dem.
Dañ koy xool.
Lan recrutement. Fama foo ne recrutement moo ngi dugg kaso ñooy am, dañ lay sumi ba nga set wecc. Moom la ñuy wax da ngay def visite contre visite.
Waa léegi kay ma laaj la, bu fekkente ni def na service militaire jàllul.
Waaw.
Tey mu am 28 ans.
Waaw.
Kon de waxi soxna xanaa kenn du ko wax.
Loolee problème bi nag fi mu nekk nii.
Daa bëgg a takk soxna.
Ah, mooy indi débat bi de.
Na fexe faju ba noppi nag.
Eh lan bu dee daa am na ko xam mën na si dara.
Na ci jàpp.
Na ko dimbali jàpp ci.
Faj ko te mu teg waxi soxna yi ba ci kanam ba mu faju ba noppi. La priorité am actuellement mooy mu retrouver santé am, retrouver virilité am.
Yaa ci egg de.
Non, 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 loolu priorité bi. Takk doomu jàmbur bu pare fekk ni xam nga la nga àndal tamit wóorul daal.
Da koy exposé.
Jàppale nañ ko jàppale bu gisee ko xam mën nañ ko mën na ci jàpp rek ñu jàppale ko faj ko.
Ñu woo ñu 77 150 17 ñu mettre leen en rapport.
17
Fama, looy xëy di naan suba si?
Man. Café Touba.
Café Touba. Sa voix bi dama bëgg nga nuyu ma ci suñu benn papa bu ñuy wax Mbaye Saint-Ger.
Ñu tudd?
Mbaye Saint-Ger.
Mbaye Saint-Ger.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
mi ngi dëkk Thiès.
Ñu ngi koy ziar bu baax di ziar waa Thiès yëpp.
Moom mooy sponsoru xalaas quoi.
Ah, ziar nañ ko bu baax papa.
Soo ko nuyoo nuyu nga Ndoye Bane.
Ah, kooku dañu borom pire la. Waaw, ñu nuyuwaale ko.
Yemal foofu. Am na benn maire bu jëloon taxi fële ca Yoff côté Bessayaawo. Mu indi ko rond-point Sam ci côté taxi bokk bokkoo yi. Mu fàtte ci ay vaisselle. Vaisselle 124 pièces. Ay vers 17 heures 18 heures yaakaar naa démb la. Taxi man fekkee mi ngi ñuy dégg. Nañu dimbali indi ñu vaisselle yi fii ci rajo bi.
Ci rajo bi.
Waaw. Ñu doxal.
Ñu dem paas.
Waa ji romb nii de. Ki ci topp nii moom tamit de soriantoo wuñu de.
Ñoo yem jafe-jafe.
Yamuñu jafe-jafe sax, mais kii moom ab góor jigéen la.
Maar day taali, subhanallah.
Ablaye, ñu dem.
Dama doon jàng, jamono ji may jàng maa ngi am ay 10 ans, 11 ans, mais ki ma daan jàngal damay bàyyi ba bu ma tëddee day ñëw di sama tubéy di sëy ak man daal, comme si que góor ak jigéen. Léegi loolu dafa dem ba dikkee ma feebar, may dem di bëgg ay sama moroomu góor, du ma bëgg jigéen, donte su ma nekkee ay jigéen sax sama xel du nekk ci moom, ci góor lay nekk. Dafa dem ba affaire bi daf ma def dara daal ci man. Boobu ba léegi mi ngi bëgg a mat ay 6 at, mais daf ma topp daal, bàyyi ma ba léegi. Bu doon loolu lu ñuy faj la, bëgg naa ko ma si jàppale mu dañ ci sama jëmm quoi, parce que góor Yàlla dëgg duma góor jigéen, mais daf fekk lañ daan def si man la te mu miinal ko sama jëmm, ndax du benn yoon du ñaar yoon moom ko daan def, li ma ko daan def dafay bëri. Loolu daf ko miinal sama jëmm ji, si ñu si ëpp ñi ngi koy dund mais duñ koy ñemee di nettali quoi, parce que dama ko ragaloon a wax ak Sénégal fi mu toll nii si wàllu ay mbiru góor jigéen ak yooyu noonu. Bu ko defaan man tey si guddi gi, heure bi mu koy tam def man, heure bu jotee boobu du ma nelaw, te moo ñu daan jàngal ñemewuñu.
Dégg nga de, nee na moom dafa dem ba toll foo xamante ni góor moo ko gënal jigéen. Te ragaloon na ko wax ak Sénégal contexte bi ñu toll ci wàllum homosexualité, moom aussi ku ko dimbali ci côté boobu la bëgg.
Mais ban xeetu ndimbal?
Ah, xëy na ay ñaan ak ay yooyu noonu.
Mais parce que bëri na fi ñoo xamante ni ay choix la ñuy def, après dañuy wut explication justificatif.
Je pense pas nag.
Léegi ni ñu koy dimbalee laa bëgg.
Parce que femme kii du xale, mais kii mën nañ ko jël, c'est-à-dire gis nga genre yi nii.
Léegi ban xeetu ndimbal nga yaakaar ni?
Déjà psychologiquement mën nga leen jël. Comme boo leen ak ay psychologue, xëy na yow yaa ma gën a kii ci affaire côté tubaab yooyu noonu quoi. Ñu téye leen, def leen genre cure. Comme drogué li ngeen di def.
Désintoxication.
Waaw kay, tëj leen fenn un bon bout de temps, wax ak ñoom, c'est-à-dire dafa am loo xamante ne waxtaan sax mën na ko dindi.
Mais parce que naa la xamal leen ni de li ci borom ñaari tur yi ci réew mi. Ñu baal ma ci kàddu gi. Seen lim li mu takkoon noonu yëpp, à chaque fois boo leen tegee justificatif yi loolu la. Am na yoo xamante ne ay choix de vie la, dañ ko dul assumer parce que Sénégal moo leen ko mayul, te diine gi dafay am solo. Parce que dëkk boo xam ça 99% des musulmans doo ñemee exposé yenn yi, mais yenn ñi koy def ci bëri pas c'est un choix, ñoo koy tànn def ko.
Man je pense que même bu Même bu nekkee 99% musulman, même chrétien yi sax loolu nanguwuñ ko.
Ñu ci bëri ñoo koy tànn.
C'est-à-dire que loolu culture nanguwu ko, Diine nanguwu ko, Dara nanguwu ko.
Non, loolu diine non. diine nangu ko. Mais je veux dire que ni Non, en fait choix de vie la ñuy def, mais dañ ko dul ñeme exposé.
Xel mu sell sax nanguwu ko.
Parce que boo fekkee borom ñaari tur yi séq dañ leen di bëgg a taal wala ñu def leen naka su dul noonu.
Man nag Man nag je pense pas que ni Man je pense pas que ni góor dina jug rek, jug nii nii ak xelam rek dem def jël choix wu nekk góor jigéen moom.
warul def justice soi-même. Ay paas ak a bëri ci réew mi.
Ah mais Fama tam am na ci yoo xam ne ay am na yoo xam ne dañ leen
Sama nijaay ma violé, sama sama rakk papa ma violé, loolu lañ lay wax de. Mais je te jure, Yu ci bëri ay choix de vie lañ.
Mais bari na si. Ah déet, man loolu du ma ko nangu.
Ak bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, bëgg nangam sangam.
Loolu nag moom Loolu faaw leen ni Fama nga ñëw fii nga ñeenteel ñu Ñu toog fii ñu débat ko.
Ah, bu leen ñëw ñu eggale. Man de sama position loolu la. Ñu bëri ñuy def yooyu seen choix la, ñoo ko tànn, ñoo ko def. Bu ëllëgee naan la sama rakk papa moo ma tëddee, sama nijaay ma tëddee woon, maa la wax loolu.
Kuñ ci jàpp teg leen ci yoon rek.
Mi ngi noonu.
Dama ne dañuy dellu foire ba.
Ñu dem.
Am na benn femme bu fi ñëwoon fan yële te ñu cambriolé woon place am. Ci biir foire bi. Foire bi am sécurité. Foire bi am lépp, am caméra de surveillance, am lépp. Assurance, ñu ne ko assurance bi ñi nga xamante ne maanaam ñooy dox ku ci gaañu la assurance di jël en charge. Ci boobu contacté nañu direction foire bi. Mais amuñu seen retour. Kii ci exposant yi la bokk.
Dañ ko cambriolé.
Non, day wax moom la am foire.
D'accord.
Déglu.
Ok.
Dama bëggoon a ñëw rek juste ci ndaw soosu nga xam ne dañ ko sàcc barki démb fii ci foire, mais ma lay wax ne li mu wax, li mu bàyyi moo ëpp sax li mu wax, parce que CICES li ñu nekk vraiment jaaduwul, parce que ñi ngi lay jaayee 12 mètres carrés, stand wu 12 mètres carrés ñi ngi la koy jaayee 725 000, stand wu 24 mètres carrés ñi ngi la koy jaayee 1 450 000. Ba pare mënuñu la assurer sécurité bu doy. Gis nga ndaw soosu loolu mu wax, vol yooyu noonu chaque année daf fi am, chaque année daf fi am pagaille. Ren sax xaw na wàññeeku. Yow naka ngay tëjee pavillon vert? Pavillon vert dañ koy tëj bu ñuy wàcc 20 heures, dañ koy tëj. Sécurité foire dafa am sécurité spéciale, sécurité boo xam ne dañuy nekk ci biir pavillon bi, am ñu nekk ci biti. Bu ñuy tijji 10 heures la ñuy tijji pavillon yi, ñi am bat sa dugg, ñi amul bat sa ñi ngi dugg 11 heures ci biir pavillon yi laa wax de. Mais naka nga mën a yore sa place tëj ko wàcc, ah yore sa bat sa ñëw 10 heures pointé, ñu tijji porte bi ci sa kanam, nga dugg jubali sa place, egg fekk ñu dajji ko, sàcc ko? Loolu yaa quelque chose. Ñoom sécurité foire bi ci boppam xam nañ li xew ci biir, dañ ko bëggut a régler. Parce que li kenn mënut a comprendre ci sécurité foire mooy lu toll ne pavillon vert wala pavillon orange wala pavillon Sénégal nga fay dugg, Ñu tegal la affiche ne la fii dafa am vidéo surveillance, ñu sàcc la ca mënoo trouver benn vidéo bu génnee bu trouver sàcc boobu noonu. Ca pavillon yi boo fa defee vidéo surveillance, vidéo surveillance bu ñu ko remonté rek dañuy jàpp sàcc bi sur le coup, lu gaaw dañ koy jàpp, dañ koy jàpp. Bu ma nee sécurité bi nag, waxuma la gendarmerie. Gendarmerie liggéey bi muy def ak liggéey bi sécurité foire di def bokkut, parce que sécurité foire yàgg nañ leen a jàpp ci ay vol yu mel noonu foofu biir foire. Ñun xam nañ lépp. Ndaw soosu ñi ngi koy gëmloo ne ko assurance bi foire war a fay mooy assurance boo xam ni day assuré nit ku am gaañu gaañu ci biir, ku damm. Loolu c'est faux. Assurance bi ñu ngi ko commencé dagg foire depuis 2015 bi pavillon vert lakkee. Foire mosuñu dagg assurance. Ñun ñu fi daan jënd ay place mosuñu ko dagg avant 2015. Bi pavillon vert lakkee, beneen année bi ci topp 2016 bi ci lañ dikk teg benn société assurance ci bunt bi. Ku jënd place obligatoirement da ngay dagg assurance 20 000 francs. Imaginez plus de 3000 stands 2016 ba léegi ñuy dagg assurance boobu noonu, mënuñu xam assurance boobu noonu. Boo doon wër ci dëkk bi mënoo doo gis logom, amul activité ci biir dëkk bi, amul dara. Assurance boobu noonu buñ la koy daggaloo dafa jël en charge lépp lu jëm ci activité foire bi, buñ la fi sàccee, boo fi lakkle, boo fi yàqule ak lu mu mën a doon. Kon waruñu taxaw tey naan ay damm-damm ak yooyu. Organisation foire dañu bëgg président de la république mu génnee ko ci loxo CICES, jox ko ay privé, jox ko commerçant yi, ñoom ñu koy organiser seen bopp, parce que ñoom ñoo xam foire, ñooy dem ci foire internationale yi, ñooy dem ci foire nationale yi, ñooy dem ci foire yëpp, ñooy organiser ay foire ci Sénégal bi yëpp, ñooy organiser ay foire ci sous région bi. Ñoom xamante nañ bu baax. Dañu war a génnee organisation bi ci direction wu CICES.
Dem may sax.
Gis nga paas. Foire bi dañ cee war a taxaw tuuti. Foire bi, exposant yi. Ku dem ba indi sa marchandise, jënd sa place, sa stand déjà. Te déjà nam meloon melatu ko sax, jar nañu wax ko tamit. Yow boo fàttalikoo, ba nga nekkee gone, man ba ma nekkee gone, foire événement la woon.
Maa la ko wax de.
Fu mu jotee suñu waajur dañuy yóbbu foire par la force. Gàtte ñu ak ay cadeau, ay lépp. Doone tey jamono dafa metti rek xëy na. Mais foire moo nekkatul la mu nekkoon. Nañu jàppale ci commerçant yi, jàppale ci communication bi. Mun a jënd sa stand, jëndee ko million ak lu topp. Chiffre d'affaires bi baaxul. Ba pare lakk am fa, dara am fa, assurance yi.
Wala ñu sàcc la.
Ci ginnaaw ñu sàcc la.
Ñu sàcc la.
Après ñu naan assurance du ko jël en compte. Nañu waxaat ci foire bi.
Et puis am sécurité ci biir, am sécurité ci biti.
Kaaraange.
Ñu sàccee la ci biir te du mujj fenn.
Parce que du ci bunt bi rek ay boo joxee, boo jëndee ticket ñu vérifier ticket yi, mais kaaraange ñi ci biir tamit nañu ko xoolaat tamit. Voilà, loolu bëggoon naa ñu wax ko ñi nga xam ñooy gérer foire bi. Pour édition yii di ñëw.
Tey sama xol bi sedd na de.
Waaw, nee nañ nag gan gu yeewu béy laa, waaye nag maa ngi ciy yëgalu.
Fama gën a la yeewi, gën a la yeewi.